Du Tourisme, Monsieur Doudou Ka, ministre des Transports aériens, Monsieur
Seen ànd ak Télévision Futurs Médias, dal leen ak jàmm ci xibaaru digg bëccëg bi. Ponk yi ca gën a fës bokk na ci procès en appel bu Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang. Ba jamono ji ñuy wax ak yéen nag, kon dara rusagul ca boobeep àtte, ña nga cëpp nag pause. Procureur bu cour d'appel près la cour, procureur général près la cour d'appel nag, la muy sàkku fi mu ne nii mooy nanu ko daal di tëj benn atu kaso ràpp, mooy càkku téefam. Magistrat bu juge ba nag, moom la mu jàppit mooy la xewoon ca première instance ba, loolu dafa jàpp ni daal teguwul ci yoon. Ci jamono ji ñuy wax ak yéen nag, moom jàpp leen ni Ousmane Sonko ma ngay jiite ab conseil municipal ca diwaanu Ziguinchor. Kon teewul ci tribunal Ziguinchor boobu daanu fa fekk sunu naataango ba nu fa toogal. Lu jëm nag ci wooteeg jàmm gi président Macky Sall tàllal loxo langu politique gi ci Sénégal, nee ñu nag ña taxaw rek ñoom gàntal lu ni mel nag, daanaka 100 boo jël sax nag matunu benn. Ci gis-gisu kii xam-xamam màcc ci wàllug nag élection di Ndiaga Sylla, mooy yëfi nag lu am solo la ndax ñi ngi dëgmal ay wote. Beneen ponk ci biir xibaar yi, tàggat yaram la ak mondial U20 ca Argentine nag. Fédération sénégalaise bu football moom mi ngi xamle ni kii di Lamine Camara ak Pape Amadou Diallo nag, ñoom FC Metz bàyyiwu leen ngir nag ñu mën a bokk ci Coupe du monde U20 boobu. Naam fédération sénégalaise bu football boobu ba ndëgë ni loolee lay sàkku. Lii nag bu jeexee daan ci doftal yëglekaay ak la ñu xëyee tey jile. Bu ngeen taaxirloo tuuti, ñu faram fàcce xibaar yi. Dalee na jàmm ci xibaaru digg bëccëg bi. Ñu tàmbali ko rek nag ak procès en appel bu Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang. Ni ñu ko waxee woon nag, procureur général près la cour d'appel moom li muy sàkku rek mooy nanu ko tëj nag benn atu kaso ràpp, mooy càkkutéef gi. Jamono ji ñuy wax ak yéen nag, ca ëttu attekaay ba ña nga cëpp pause, maanaam ñi ngi dallu tuuti laata ñuy tàmbaliwaat atte bi. Pape Fara Ñing moo ñu teewal ca ëttu attekaay bi. Pape Fara, gannaaw ba ma la nuyoo ba noppi, ni ma ko waxee rek, kon ba fi mu ne nii nag verdict mënaguñu ko wax ndax dara ruusagul ci atte boobu, lu may rek càkkutéefu ki nga xamante ne nii moom mooy procureur général.
Baax, ñu ngi fii ci palais de justice ci procès en appel diggante Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko. Mame Mbaye Niang nag moom moo fi teew ak i avocat am, Ousmane Sonko teew fi ndax déggoon ngeen li nga xam ne wax na ko ci. Waaye li ñu mën a jàpp info bi moom mooy procureur li nga xam ne moom la daal di bëgg mooy ñu daan ko 2 at, benn bi lay tëdd ci kaso bi, daal di nag li nu mel teg ko mandat d'arrêt, maanaam dem jëli ko, indi ko, dugal ko ci kaso bi. Procureur baaxum loolu la bëgg, loolu la daal di wax. Gannaaw ba nga xam ne nag avocat yu Mame Mbaye Niang yi layal nañu ñëw ne diffamation bi nga xam ne jàppoon nañ ko ci première instance bi, loolu ñu dëggal ko, waaye dañ cey yokk wàllu injure publique, dañ cey yokk wàllu menace ci wàllu magistrat, yeneen yu mel ak li Sonko waxoon ne du fay 10 dërëm. Ñu bëgg nag contrainte par corps, maanaam ñu jàpp ko, tëj ko ndax mu mën a fay li nu mel nag ci salle boo xam ne nag salle bu ñu sécurisé, gendarme yi ak waa GIGN yëpp daal di ñëw taxaw. Juge bi nag déglu ñi nga xam ne ñoo nekk parti yëpp, ñoom maître El Hadj Diouf, ñoom maître Sur, ñoom maître Baboucar Cissé, ñoom maître Moustapha Dieng ak ñeneen ñi nga xam ne ñoom ñoo fa taxaloon ki nga xam ne moom moo nekk Mame Mbaye Niang. Moom gannaaw ba nga xam ne jël na kàddu gi ne dafa bëgg daal ñu ragg deram, te niñ ko raggee moom setul bu baax a baax, dafa bëgg ñu gën ko raggaat, moo tax mu def procès en appel. Gis nañ fa nag kii di maître Ciré Clédor Ly, waaye moom amul woon droit ci wax ci kàddu Ousmane Sonko, mu ngi toogoon, xëy na da dem déglu xam lan moo fa xew. Fi mu toll nii nag, gannaaw ba procureur waxee, danoo ajandi li nga xam ne moo nekk audience bi ngir délibéré. Xëy na bu ñëwee dinañ xam ñaata lañ ko daan, da koy topp wala déet, wala day dëggal li mu jotoon a def, wala day yokk peine bi. Loolu lañ mënoon a jàpp fii ci palais de justice, Fatou Kiné.
Jërëjëf Pape Fara, ñi ngi ñu lay jaajëfal bu baax a baax. Ci jamono ji sax moom nday mbili gi di Ousmane Sonko nag ma nga ca diwaanu Ziguinchor, dafa jiite nag ab conseil municipal. Nag niñ ko xamee teewul ca tribunal ba Ziguinchor boobu ñu ngi ko doon wax sànq. Sunu naataango Lamine Ba moo ñu fa toogal. Gannaaw bu ma la nuyoo yow it bu baax a baax Lamine Ba, ma bàyyi la rek nga dikk ak ñun ci la gën a fës foofee ca conseil municipal ba ca diwaanu Ziguinchor.
Waaw Chérif, ñu ngi lay fay di jaajëfal ñëpp. Ni nga ko seetloo, ñu ngi taxaw jamono ji ci kanam mairie bu Ziguinchor, nga xam ne ci biir donc ñoo ngi fay amal li nga xam ne moo di conseil municipal bi nga xam ne li nga xam ne moo di maire de Ziguinchor di Ousmane Sonko nga xam ne moo ko woote, war si waxtaanee ponk yu bëree bëri. Conseil municipal bi nag ngeen xam ne mu ngi koy woote ci jamono ji nga xam ne tey moo ngi amal ñoo ngi amal procès en appel bi nga xam ne war na dox diggante moom ak Mame Mbaye Niang foofu ca Dakar. Waaye moom maire bu Ziguinchor, ni mu ko waxee démb noonu la ko mujjee defee daanaka. Donc fii Ziguinchor la des, demul Dakar, demul wuyu ji li nga xam ne moo di donc convocation justice boobu. Tey mu ngi ci biir ka saalam conseil municipal ba ñu gis ko si biir sànq, mu ngi waxtaan ak conseillers yi. Waxul sax li jëm ci wàllu politique, moom daanaka ponk yi nga xam ne intéresse na mairie bi loolu rek di waxtaanee jamono ji. Mu mel ni li jëm ci wàllu contrat, révision contrat concession quai de pêche bu Ziguinchor nga xam ne moo ci gën a fës. Waaye ñu war ci waxtaanee tamit li nga xam ne moo di stade, donc stade bi nga xam ne mooy stade bu Néma, Jules François, stade Néma, ñu war ko waxtaanee. Donc mu nekk ponk yu bëree bëri nga xam ne Sonko daanaka inscrit na ko à l'ordre du jour ci li nga xam ne moo di convocation bi nga xam ne amal na ko tey ci mairie bu Ziguinchor. 8 points la. Donc politique bokk ci. Donc Sonko dañuy dëggal ne mu ngi ci biir salle bi fële di jiite conseil municipal ak ay conseillers war a waxtaanee li nga xam ne moo soxal waa Ziguinchor, waaye amul li ci fës li jëm ci wàllu politique.
Jërëjëf Lamine Ba, ñu lay jaajëfal bu baax a baax. Ñu dellusiwaat ci Ndakaaru, wax ci leneen rek, muy tàllal loxo gi njiitu réew mi président Macky Sall tàllal loxo waay politique yi ci Sénégal, moo xam fu waay mën a fare, ngir ñu waxtaan. Am na nag ñoo xam ne dañoo gàntal lu ni mel, nee ñu 100 boo jël daanaka tolluñu ci benn ñoo ko gàntal. Ki xam-xamam màcc ci wàllu ko wote di Ndiaga Sylla, moom nag gis-gisam mooy jaadu na kon waay politique yi dem wuy ji, ndax kat ñi ngi dëkkmal ay wote. Ndiaga Sylla, ñu teewlu ko ak Chérif Dia.
Démb ni am na daal 13 parti yoo xam ni ci jamono bii ñuy wax nee nañ du ñu dem ci dialogue bi. Alors loolu boo ko xayma ak limu fan 350 parti politique yi am Sénégal, mën nga ni loolu lim bu néew la, waaye kenn waru ko xaymaa noonu, parce que il faut ñu xool justement ci poids parti yi. Est-ce que effectivement parti la yoo xam ni maanaam parti yoo xam ne am nañu dayo? Je pense que quoi qu'on puisse dire, ci parti yooyu am na ci ñoo xam ne wax dëgg yàlla justement ils sont représentatifs. Pour ñu def élection yi ci jàmm, pour dëkk bi dal, il faut que ñu juboo en fait donc ci maanaam conditions yi ak règles yi nga xam ne ci la ñu war a dem élection. Xam nga tey ñaar moo mën a ne: soit ñu ni dañuy def maanaam amnistie, wala ñu modifier disposition yi. Man dès le départ mës nañ ci wax, ma ni la ah dama jàpp ni voie bi nga xam ne moo gën a yomb mooy voie wu modification code électoral bi. Sénégal aussi nga xam ni dañuy wax ni réew jàmm la, dëkk waxtaan la. Souvent dañuy wax ni l'exception sénégalaise. Tey dëkk bi daan na toll fenn ci jamono Abdou Diouf, jamono Abdoulaye Wade, ñoom ñu def ay concessions. Je pense que aujourd'hui président woote na woote waat, mais aussi defe naa ni warul yem rek ci woote. Il faut mu gën a poser ay actes pour que effectivement, en tenant compte du contexte justement, pour que ñu gën a mën a apaiser en fait donc climat social et politique bi.
Mu nekkoon Ndiaga Sylla. Ñu dem ba Bignona ak kilifa googe di El Hadj Fansou Bodian. Moom nag mi ngi sàkku ci way politique yi ak fu nu mën a féete, moo xam ci nguur gi, ci kujje gi, ñu daal di nag joxante loxo ba def rek li tax jàmm di am ci réew mi, ndax nag tension politique bi doy na waax. Loolee mu xamle ko ci bi ñuy amal nag ab gàmmu bi ñuy def at mu ne. Ren nag mu yemoo ak 31 ñuy def gàmmu googu ca Bignona. Ay kàddoom nag ki ko tekki Alassane Goudiaby la. Alassane Goudiaby nag moom moo jiite cellule bu communication bi. Ñu teewlu ko ak Lamine Ba.
Xamante ne seen bi yaakaar naa di koy wax mooy na xel yi dal te nañu woote jàmm ci réew mi, ndaxte réew mi tey kenn ku nekk doo nelaw ba yandoor. Li ko waral mooy yëngu-yëngu yi bëri. Yàlla rek mooy xam kan mooy fal, kan la ñuy fal, kan mooy falu.
Kon kenn ku nekk war na ba def sa kentulaay kattan ba li nga xamante ne da war a mën a jur jàmm ci biir dëkk bi, ndax kenn ku ne mu def ko, ndaxte politiciens yi ay néew nañu, dañoo néew, bëriwuñu ci dëkk bi, mais mun nañ indi li fitna bi nga xamante ne mun na jaxasee réew mi yëpp. Moo tax di ñuy ñaaxat encore mooy ñi nekk ci nguur gi, di ñaaxat encore mooy ñi nekk ci parti opposition, ñi xamante ni Sénégal yëpp ñoo ko bokk. Sëñ bi lu mu woote à chaque fois, lu mu woote mooy wàllu jàmm. Bu demee ba wax jàmm, donc lii das yi bokk. Moo tax kenn ku ne day jël matukaayam ba jàmm bu muy woote nga ko mu sax, jàmm bu muy woote kenn ku ne mu jàpp si, xamal li ki jàmm rek mooy lépp. Donc kenn amul tey intérêt di indi fitna ci li nga xamante ne xëy na peut-être da nga bëgg a fallu wala da nga bëgg a nekk fii. Lu si gën a am solo mooy sénégalais yi ak tout tànk yi ak màgget yi dañoo bëgg a jàmm, ñëpp ñoo bëgg a jàmm. Donc suñ doxalee jàmm, je crois que dëkk bi day naat, parce que développement mënul am fekk jàmm amul.
Mangook ca Bignona la ñu wax ci leneen nag, muy mbirum coowal suuf yooyu ngeen yàgg dégg nag ak njabootuk Mbargu Jaañ googu. Tey nag dañoo daal di yëkkati ay kàddu muy njabootuk Mbargu Jaañ lu jëm nag ci coowal suuf loolee ca Jaxaay. Ñoom nag ñu ngi naqarlu daal, nee ñu lu jëm ci kàddu yu ñagas yi nga xamante ni nag ñu ngi koy jëmale ci mandataire bu njaboot googu. Ñoom nag ñu ngi sàkku rek ci képp koo xamante ni nii nag yor nga titre foncier bu SNHLM nga daal di nag wuy si ci ab waxtaan, ndax bu ñu xoolee sax lu jëm ci mbir moomu, xam ngeen ni daanaka nguur gi daf ko àtte woon ba noppi. Coow li nag ci fàttali toll na ci 90 milliards ak 4. Ñu teewlu ci Mamadou Diop Thioune, moom mooy secrétaire général bu conseil des notables lébu, ci micro Abdou Diouf Diagne.
Ñu toog nii, ki nga xamante ne mooy mandataire bi nag muy Demba Anta, dama bëgg rek ñëpp seen xel dal. Ñëwul pour nangu këru kenn, ñëwul pour dax kenn. Mbir mi dafa loo gis lu ne dañ koy teg ci yoon administrativement. Ku war a am këyit di nga am sa këyit, xoxotaluñu kenn. Képp ka nga xamante ne am nga fa kër, jegeñ sil famille bi ñu li nga waxtaan ak ñoom, ñu jox la sa kër. La des nag ñoom ñoo ko moom, ñoo si seen alal la, kenn duñ si xajal lu toll ni tarfatal ay ni doomu aadama. Mais la ñu occupé, ñëwuñu pour nangu këru kenn, nanguñu pour toj këru kenn. Dañu ñëw pour négocier, gérer ko socialement, parce que kenn xamul dañu def ba tabax seen kër yi. Ñi leb nañu banque, ñi jaay nañu gerte caaf. SNHLM amatu fa benn droit. SNHLM na revoir entourage am ak ñi nga xamante ne ñoom lay àndal di liggéey concernant le foncier, parce que faux usage de faux yi bari na, escroc yi, escroquerie yi bari na, surtout si suñu zone Niayes bii métti na trop. Te nous allons plus permettre à qui que ce soit lal basang yi ñuy def si titre foncier yi nga xamante ne les impôts et domaines ñoo koy def, jël titre fii yóbbu ko Gandiol, jóge Gandiol indi kat fii, mu doon benn titre ba nga xamante day jur juróom-ñaari titre, te titre maire ba nekk fa ñu jël ko laxa ko, yooyu dafay jeex.
Gannaaw foofee Kaffrine ak marchand ambulant ya di naqarlu seenub nekkin, rawatina ak jafe-jafe yi ñuy jànkonteel ca marché luuma ya. Ñoom sax bu weesoo loolu it, leneen li leen gën a yitteel bokk na lu jëm ci financement yi DER di joxe, ndax dafa mel ni ngir jot ca financement yooyu nag jote ca faaw rek nga am yenn at yi. Loolu nag ñu ne nguur gi na ci wax. Ndeye Awa Bey la ñu fay fekk ji ak Maam Gor Wilane.
Nekk ci njàkkare jamono ji, marchand ambulant yu fare ci région bu Kaffrine nag tey dem ci marché luuma yi di ñaawlu bu baax seen nekkin ci yile marché.
Waaw, am nañu ay jafe-jafe yu bëree bëri. Jafe-jafe yi ci njëkk mooy que ni marché yi, boo xoolee douche yi baaxul. En plus booy xool insalubrité ci lañ nekk total sax, total laa mën a wax, parce que dafa mel ni UCG bi daa mel ni moom it ñun dañ ko yëgul quoi.
Bokk na ba tey ci seeni ay jafe-jafe anam wi nga xamante ni moom la ñuy séddalee financement yi nga xamante ni ñoom ñooy dugg ci biir Kaffrine. Bu ñu sukkandikoo ci yile marchand ambulant, dañ leen di beddi ci lépp li nga xamante ni mi ngi fiy am. Li ni mel doon ab situation bu metti lool ci ñile, te bu ñu sañoon ñu gestu leen.
Loolu ñuy wax DER sax, nun ñi suñ jëmi bopp noonu ci war na ëppale, waaye noonu gisuñ suñu bopp, ndax boo nee ku am 35 at doo ci bokk. Am na ñoo xam ne bi ñu fay dem ñëpp di dem ci luuma yi am nañu ëpp 30 at, 40 at, 50 at, waaye DER nun dañ cee gisu suñu bopp. Waa autorité yi fi ne xañ na dañu noo xeeb ba am na doléance yoo xam ne sax duñu woo dina ko laaj, duñu jàppale ci dara. Te nun de suñu oto yi luuma yii dañuy fay ay droit, fu ñu dem dañuy fay ay droit, kon kenn war na ëpp lépp cër ci réew mi.
Conseil ministériel bi nga xam dañ koy ñëw Kaffrine ci kanam, Dama bëgg a lancer président pour mu xam ne ñun kenn mënuñu génn ci économie Kaffrine parce que ñoo ko porté. Mënuma gëm mu ñëw Kaffrine di wax ak ñi ŋànk économie te mënuñ cee boole. Loolu nag, ñi nga xam ne ñoo diriger loolu, dañu bëgg président yëg ne ñun ñi nga xam ne ñoo ŋànk économie Kaffrine, mënoo cee génn dem katu luuma yi.
Seen association bii nga xamante ni mi ngi ëmb lu ëpp 100 jaaykat, ñi ngi xaar ba léegi seeni ay saafara ci seeni ay jafe-jafe ci nu mu gën a gaawee.
Jërëjëf, ñu dem ba Saly. Saly nag, diirub 2 fan a ngi nii ñu amal fa nag ab lël bu am solo. Li tax a jug lël boobu mooy fexe rek ba wàññi bu baax a baax ñàkkum xëy mi. Loole nag ñu jaarale ko ci ab programme bu ñu duppee IMO foofu. Programme boobu nag, jàpp leen ni kon bureau Dakar bu Organisation internationale du travail moom moo ci lëkkaloo ak njëwriñ ji ñu gàll wàllug ndaw ñi. Ndeye Mati Dieng la ñuy fekk ji ca Saly ak la ko wër.
Lañu amal ngir xam ci yan la ñuy sukkandiku ngir daal di wutal ndaw yi xëy ci yooyee mu bokk ci wàllub assainissement.
Ci lañu xalaat lu mel ni entretien espace vert, en tout cas tout ce qui est cadre de vie, tout ce qui est investissement dans l'entretien, le désenclavement en général, tout ce qui est recyclage, tout ce qui est énergie renouvelable. Yooyu yëpp ñu càmbar ko, xool ne yii nii yëpp bu ci ne mën nañ cee tëggal tëral ay projets yoo xam ne mën naa may xale yi ñu am liggéey, toog fañ nekk di utiliser ay matériaux yoo xam ne ci seen dëkk la. Loolu bu ñu ko defee ba pare, il faut que tam ñu xalaat nan la ñuy def ba loolu mën a continuer, mu doon loo xam ne dañ ko bañ a def tey, bu jeexee après loola yem fa, mais nu ñuy def ba mu continuer. Loolu nag, pour mu continuer, dafa am yeneen acteurs yoo xam ne dañ cee war a dugg.
Ay kàngam yu bari la ñu dajale ngir secteur yépp daal di ci gis seen bopp, rawatina ak informel bi.
Ministère yëpp yi nga xam ne jàpp nañ ne seen loxo mën na cee laal, ñoom ñëpp lañ dajale fii tey pour que ñu xalaat ci sottante xalaat. Li ñu fi bëgg a génne daal mooy ñu génne fi ak projet boo xam ne dañ koy tënk, te bu ñu ko tënkee ba pare tam ñu xalaat nu ñu def ba portage bi, maanaam ñi nga xam ne ñoom ñoo ko war a ŋànk ba nga xam ne dina mise en œuvre bi dina gaaw, ñooñu ñu ma leen cee sensibiliser, identifier leen.
Li nga xamante ne moo tukkee ci bile jàngat nekk na loo xamante ne ministère bi ñu dénk wàllub ndaw ñi mën na ci sukkandiku. Loolee nag, bu ñu sukkandikoo ci seen secrétaire général teewal fi itam jëwriñ bi.
Génne nañu yoon yi nga xam ne ni mën nañ cee jaar pour que approche IMO boobu mën a permettre pouvoir public yi fii Sénégal li leen war ci créer conditions favorables pour xëyu ndaw yi bëri, voilà, ñu que ñu mun ko am. Donc résultat yi baax na, baax na trop.
Lépp yemb na kon ngir ñu tàmbalee doxal bile programme ci nu mu gën a gaawee, di ay kàddu yi ñuy seq bile waxtaan.
Gannaaw loolu ñu wax ci njàng meek njàngale mi yegg ba diwaanu Fatick ak lañu fa seetlu, muy nag ndongo yi nga xam ne dañuy teel a bàyyi jàng, waaye it fitna gunu nemmeeku ci daara yi moo waral ña ngànk wàllum njàng ma daal di nag dajaloo, fas yéene na si pexe ba xool rek nu ñuy génnee ca wàllu woowee. Fatick googee, Aminata Goudiaby la ñu fay fekk ji.
Lu bu baax nag le inspecteur d'académie bu Fatick bi doon def ab xayma ci njàng meek njàngale mi ak itam formation ci biir région bu Fatick. Ñu ni nag daaw nemmeeku nañ ni ay xale yu bëri dañu bàyyi jàng. Nee ñu élémentaire bi, moyen bi ak secondaire bi yëpp nemmeeku nañ ko fa. Ci yenn yi nga xam ne nag moom la ñu jàpp ne moom mooy waral bàyyi yooyu mooy ne violence bi ñuy nemmeeku ci diggante xale yi ci biir école bi. Waaye nag nee ñu phénomène bi dellu na ginnaaw bu baax a baax ci biir région bu Fatick.
Gis nañ ni jéego yi si def des na, dañ ko gën a renforcer. Waaye pour nga xeex mbir moomu, fànn bu nekk ngay laal. Mën nañu gën a góorgóorlu baral jéego yi pour que xale yi nekk ci école bi, des ci école bi. Violence moom am na ci école, waaye ñun dañuy wut benn réponse institutionnelle.
Ay programme ak itam ay projet yu bëri, état bi ak itam ay partenaires am ñu ngi koy doxal ci biir région bu Fatick ngir rek condition jàng meeg njàngale mi gën a ñoŋ. Waaye nag am na ay jéego yu bëri yu des yoo xam ne war nañ koo def. Ay abri provisoire ñi ngi koy gis ci région bi ba léegi, ay daara moderne war nañ ko yokk ci biir région bi, centre de formation itam ñu gën leen a dooleel.
Am nañ projet bu mag bu ñu naan PRORAP, projet de résorption des abris, de remplacement des abris provisoires. Projet boobu du yem rek ci abri provisoire.
Lu jëm nag ci wàllu résultat yi, académie bu Fatick ne ñoom fi mu ne kontaan nañu, ndaxte daanaka ci examen yépp am nañ fa ay résultats yu baax. Cheikh Yaba Diop nag jàpp ne liggéey bu baax bi nga xam ne moom la jàngalekat yi nekkee ci région bi moom moo ko waral.
Performance yu am solo la. CFEE def nañu jéego 20 point, BFEM def nañu jéego 5 poñ, bac def nañu jéego 5 poñ, Mooy wane ni fépp fu ñu nekkoon ci résultat scolaire année 2021 2022, def nañ ay pas.
Association parents d'élèves, élus locaux ak itam autorité administrative yi, ñoom ñëpp teewee woon nañu ndaje mi nga xam ne moom lañ doon def ngir def xayma secteuru njàng meek njàngale mi. Ci waxtaan woowee nag, ñu bëri ñi jël kàddu wax nañ ci jafe-jafe yi nekk ci biir secteuru njàng mi, waaye itam gis nañ ne am na yu bëri yoo xam ni buñ ci gënee waxtaan rek dana tax ba élève ak itam jàngalekat yi gën a mën a sawar bu baax a baax.
Aminata Goudiaby àndoon ceeg Abdou Karim Bey. Gannaaw njàng mi, ñu wax ci wàllu wér-gu-yaram ca diwaanu Bambey ak jàngoro yi sibbiru bi nag, kilifa yi jëloon ko rek nag def ko ab xeex ngir mën ko faa jëlee nag ba mu set wecc. Ci noonu sax ñu ne nguuru Sénégal booy xool lu soxal ci wàllug moustiquaire imprégné ci réew mi, daanaka nag la mu ca dugal nag ci koppar toll na ci 6 million ci suñu xaalis foofee ca diwaanu Bambey. Gouverneur bu diwaan ba yëkkati na ci ay kàddu, ñu gën ko xam ci Ibrahima Fall. Nee na nag lu jëm ca daara ya sax nag fexe nañu daal ba xeex ba ñu dugal leen ca xeex ba nag am na ay jéego naam, waaye bu ñu jëlee diwaan ba ba mu daj, département bu Bambey kese moo ca gën a defi jéego. Gouverneur bi, ñu teewlu ay kàddoom. Mango kon du ñàkk moom gouverneur boobu nag daa ngeen ko am xëy na ci suñu xibaar yi ñu dëgmal. Ñu wax ci leneen, muy nag kaaraange gu jëm ci dund gu doy sëkk ak guerre ba ñu nemmeeku ca Ukraine, ndax xam ngeen ni loolu yëpp am na ay gàllankoor yu mu indi, muy guerre ba diggante Ukraine ak Russie. Moo waral kër gi di ISRA, di Institut sénégalais de recherche agricole nag daal di moom it teggi pexe ngir nag ñu amal nag ay maanaam xeeti mbay moo xam ne jëm na ci wàllum blé. Loolu nag ñu gën koo gën a bëgg a jëmmal ci bëj gànnaaru réew mi. Ñu teewlu ci Oumar Ndaw Faye, directeur général bu ISRA.
Nag mooy dañ naan ceebu jën, man ceeb laay liggéey, mais ñëw nañ blé wu jën. Donc mën ko ci vallée bi. Il faut que ñun état bi gën jàppale ñu tagg chaîne de valeur u blé ci biir Sénégal laa wax nag, parce que du mu bëgg ñu tëgg ko. Ñuy am nañ variété yi baax na, ñu defal suñu variété bopp, suñu production semence ñu defal ko suñu bopp fii, certifié ko. Buñ ko certifié, producteur bi kiy transformé, ki mu defee semence bi, kiy bay blé bayee ko fii, su ko bayee fii, kiy transformé ko fii, defar mburu bi fii, ñu consommé ko fii, toute la chaîne de valeur. Te ñu moytandiku di importer semence blé. Nañu jàppale ñu defar suñu chaîne de valeur. Chaîne na ko war a construire à partir d'ici, ñu construire ko, mën na laa gëm mu mën a impact bu baax ci seen valeur alimentaire.
Mangoog ñu wutali feneen, muy fa ñu naan Medina Wandifa. Medina Wandifa nag ma nga ca département bu Bounkiling, soriwul dara ak réewum Gambie, ndax frontière moo dox ci seen diggante. Wàllu caada nag la ñu fa daal di def diirug 4 fan. Daanaka lu ëpp 10 nag ci ay xeet ñoo fa daje woon, ku nekk nag daal di wane rek sa bopp ak na nga mënee. Loolu yëpp nag liñ ci jublu mooy fexe rek ba gën a rattaxal diggante, waaye tamit gën a dooleel wàllug cosaan ak aada. Dañu fay fekk ji Bakary Konté mu ànd ceeg Xaali Jame.
Lépp loo xamante ne nekk na cosaan ak aada fii ci Sénégal, wane nañ ko ci célébration 15 ans existence commune bu Médina Wandifa.
Te ñu fekkee ethnie yu bëri, lu ëpp 10 ethnie, ñu doon wone li ñu am ci aada ak cosaan. Ñu koy rafetlu, di profiter occasion bi pour féliciter monsieur le maire Malang Seni Fati ak ñu muy liggéeyal ñëpp. Di féliciter aussi autorités yi fi teew yëpp ñu jàpp ci liggéey bi. Di gërëm aussi ministre de la culture, le professeur Aliou Sow, mi nga xamante ne jàppale na événement bi. Son lumière mu ngi fii, am na subvention tamit bu mu jagleel waa Wandifa ci seen 15 ans yi.
Youssouf Diatta di ne manifestation bi lee day tax jàmm gën a sax fii ci suñu réew.
Lii dee wone ni aada ak cosaan am na solo ci développement, ci stabilité sociale. Dañoo fekk fii presque Wandifa, gis nañ ni lu ëpp 10 ethnie ñu ngi fi dëkk, te ethnie yooyu yëpp dañu mobiliser wu ci activité bu tey bi, ñëw wone ethnie bu nekk wone lu mu am ci aada ak cosaan, li ñuy wax identité culturelle. Te loolu yëpp boo ko xaymaa, boo ko boolee, moo lay won ne le Sénégal en miniature lañ fi am. Donc du coup lii dee gën a jëmmal lépp luy jàmm ak salaam ci gox bi.
Si 4 fan yi, Médina Wandifa moo nekkoon capitale culturelle sénégalaise. Communauté yëpp, maanaam ethnie yoo xamante ne ñoom ñoo fekkee woon activité yi, ñoom ñëpp def nañu ay prestations yi rafet. Participants yi nag di rafetlu bu baax journée culturelle yi lee, ndaxte ñi ne nekkoon na réussite bu mag. Municipalité bi nag di ne dinañu wëyal amal yeneen activité culturelle fii ci diwaan bi.
Ñu génn réew mi tuuti wutali Italie ak li ñu duppee prix international bu poésie Léopold Sédar Senghor. Lu jëm nag ci prix boobu, kii nag nga xam ni ak taalifkat la, nekkit bindkat sénégalais di Cheikh Tidiane Gaye, daanaka moom moo ko daal di sos, muy prix Académie internationale Léopold Sédar Senghor. Prix bu am solo la nag, ndax liñ ci jublu rek mooy gën a xamaleek askan wi, àdduna wërngal këpp, jaar-jaaru Léopold Sédar Senghor, waaye it lu soxal wàllu mbindam, moo xam ci wàllu poésie, littérature ba ci philosophie. Dañu ci ànd ak Augustin Faye.
Bi ñu jagleel joxe raaye ñii di yëngu nag ci wàllu bind taalif te ñu xarañ ca lool, ñu duppee ko nag prix international de poésie Léopold Sédar Senghor, te kii di Cheikh Tidiane Gueye nekk taalifkat bu mag fii ci réewum Italie, nekk ca bopp ba. Niñ koy amalee nag at gu nekk, xumbal nañu ko ci gaaw gi ñu génn ci dëkk bi di Milan ci réewum Italie. Bindkatu taalif yi nag jógee fu nekk ci àddina teewee ko.
Léegi académie lañu, académie boo xamante ni objectif am mooy di continuer di wax ci écriture, ci littérature, mais surtout aussi di wax ci Léopold Sédar Senghor pour mën ko gën a valoriser. Loolu nag pousse nañu tey, moo ñu vraiment poussé ba nga xamante ni ñu def liggéey bu am solo boobu. Académie nag ñu ma tey ma signé accord ak académie Eminescu, suba ni naa signé ak accord ak yeneen académie. Académie yooyu buñ ko defee danañu gën a permettre liggéey bi gën a yomb, gën a oyof ci ñun, nga xamante ni nañu gën a mën a wax ci Léopold Sédar Senghor, gën a mën a wax ci bind, parce que lu am importance la. Senghor jóge na fi, waaye turam des na, parce que li mu def jaloore la. Ñun dañu war a continuer di ci liggéey pour nit ñi di ko dégg.
Kii nag di Pape Faye, di artiste bu mag, ñu xam ko bu baax ci réewum Sénégal ci lu jëm nag ci taxawaayam ci wàllu aada, nekkit taalifkat bu mag, teewee na woon bés bi.
Dañ ma def membre titulaire, membre honoraire de l'Académie internationale Léopold Sédar Senghor. Loolu mooy indi, moo ma indi Italie. Diplôme baa ngi nii. Ma ñëw nag, Yàlla doon ma fekk fi nag ay académiciens yu mag yu bari, ay universitaires de très haut niveau, ñoo xamante ni sax man yemu ma leen ci wey, yemu ma leen ci wey. Mais la tax nag, wax dëgg Yàlla, ñun distingue ma, def ma membre honoraire de l'Académie internationale Léopold Sédar Senghor, xam ne sama jaar-jaar la, parce que en matière de poésie, defe naa ne Sénégal yëpp xam nañ ni ci lay yëngatu. Damay publier, damay bind. Maa ngi nekk sama quatrième ouvrage poétique qui va sortir bientôt, et que daaw def nañ ma ambassadeur de ce prix. Cette année, je suis membre honoraire de l'Académie internationale Léopold Sédar Senghor. Léegi, il y a 2 ans, 3 ans, j'avais remporté le grand prix de la poésie internationale Léopold Sédar Senghor fii en Italie.
Ci lu jëm ba tey ci juróom-ñetteelu édition prix international de poésie Léopold Sédar Senghor, li doon nag mbébétu Cheikh Tidiane Gueye, nekk nag ci boppu Académie internationale Léopold Sédar Senghor, université bu Bucarest ci Roumanie, daanaka jëmal na ko, ndaxte fas nañu nag tabb ki ngi di Son Excellence Monsieur le Président Macky Sall docteur honoris causa.
Ma def proposition université Bucarest, ñu jox ko, ñu nangul ma proposition boobu, ni ma suivre nañ ko, ñu ngi koy xool, gis nañu projet am, li mu def, ku mérité nekk docteur honoris causa.
Jërëjëf Augustin Faye. Ñu wax ci tàggat yaram ak mondial U20 ci wàllug football ba war a am ca Argentine. Fédération sénégalaise bu football nag ba fi mu ne amagul li mu bëgg, li muy sàkku, ndax kii di Lamine Camara ak Pape Amadou Diallo nee ñu nag FC Metz moom du leen bàyyi ngir ñu mën a bokk ci mondial boobi. Loolu ñu gis ni boobu ba tey dafa nekk càkkuteef bu Fédération sénégalaise bu football.
Ñu àddu nag fi mu ne ci résultat ak classement Ligue 1 bi, ñaareelu journée bi ak ni mu tëddee, ni ngeen ko gisee classement bi. Ligue 1 bi, Jàmbaar FC nag dóor Stade de Mbour 1 bal ci dara. Dakar Sacré-Cœur ak Jaraaf, Jaraaf dóor Dakar Sacré-Cœur. AS Pikine nag kon buñ ñu mënee baax rek ma ngoog, AS Pikine ak Casa Sport dañoo daal di témbo. Lu jëm ci Sonacos nag ak US Gorée tam jàppale ne ndam demul ndam dikkul. Ñu jàll kon ci classement bi ak Génération Foot bi am 38 poñ, taftal ci Jàmbaar, ñoom ñoo tolloo kon 38 poñ ku ci ne loolee nga am. Ki mujjee, ñi mujjee ci classement bi nag AS Pikine la ak AS Pikine ak 27 poñ, teg ci rek kon Jaraaf ak 26 poñ. Mangoog yegsi nañu ci yëglekaay yi la ñu xëyee tey jile. Borom jërë ngeen jëf.
Jërë ngeen jëf. Bés ci bés yi, bëccëg ci bëccëg yi, Sud Quotidien gis na ne ci la ñu jëm ci altine tey ji, 8 fan ci weeru mai. Ubbil yéenekaay bi, mi ngi ñuy xibaar ne ministre tourisme Mame Mbaye Niang ak président bu parti Pastef di Ousmane Sonko tey la leen tribunal woowaat sa mu di procès en appel bi jëm ci lijjanti coowal Prodac li. Ginnaaw bi ñu leen njëkkee àtte, joxoon dëgg ji Mame Mbaye Niang, daanoon Ousmane Sonko 2 weeri kaso yu mu dul tëdd ak 200 millions yu mu waroon a jox Mame Mbaye Niang. Parquet bi defoon appel, ñu jàppoon ko, renvoyé waat ko, tey ji ci lañ ko jàppaat. Yéenekaay bi dañu xamal ne bari nay observateur yu nekk ci réew mi, ñoom li ñu jàpp mooy li parquet bi seet mooy nu mu mën a gàntale bokk Ousmane Sonko ci élection présidentielle yu 2024 yi, maanaam ak inéligibilité. Le Quotidien nañu Mame Mbaye Niang bu moytul bu demee tribunal nar na fa wéet, ndax Ousmane Sonko nee na demul. L'Observateur nañu démb la ko xamle ci déclaration bu mu doon def, doon ko defee ci Ziguinchor. Nee na wuy jiwul yoon tey, wuy jiwu ko ëllëg, te diggam ak justice réew mi c'est fini jullit tubaab. Moom Ousmane Sonko dootu solo te aw dàll mukk naan mi ngi wuy jeeti justice bi. L'Observateur nañu dolli na ci moom Ousmane Sonko ne sàccul, fenul, siiful, violewul, volewul te it diffaméwul kenn. Source A mi ñu wax ci xëtam mu njëkk ne ay avocat moom Ousmane Sonko jotuñu convocation bi leen di wax ne seenub client bi dafa war a wuy ji justice bi tey. Nee nañu moo taxit ñëpp la Ousmane Sonko tëgg wëndeel, ndax ci jamono ji ñu koy séentoo ci tribunal ca la convoqué conseil municipal bu maire bu Ziguinchor bi mu jiite ci réunion. Ousmane Sonko ak i kàddoom ñoo nekk ci xët mu njëkk Réew mi Quotidien. Lu jëm ci layo bi war a dox digganteem ak Mame Mbaye Niang tey ji ak coowal mbës mi mu war a lijjanti ak Adji Sarr bu altine tey ji dellu si, Ousmane Sonko nee na du ci dem ci benn, pare na ci justice réew mi. Ñàkk déggal yoon di désobéissance civile gi mu woote, nee na ca la taxaw, da koy assumer lu mu ci góobe gar ko. Les Échos nañu Ousmane Sonko boycotté na procès ba, menacé juge yi, teg ci di dànkaafu Macky Sall. Layoo tayam bi ak ministre Mame Mbaye Niang, Les Échos nee nañu ak renvoi mi ngi ciy xeeñ. Libération bi nee na Ousmane Sonko boycotté na tribunal ba noppi xamle ne jël na décision ne dootu wuy jeeti justice bi, ndax li am ci réew mi moom jàppul ni justice la, banditisme judiciaire la. Moom borom Focus 2024 di Ousmane Sonko, ci moom la journal Bës Bi Le Jour xëy defub focus. Mi ngi ñuy wax it matuwaay yu rëy yi ñu jël ci wàllu kaaraange ci réew mi ngir procès bi ak manifestation gi waa F24 bëgg a def. Li ñu def ci programme xëyu ndaw ñi moom lañ doon xayma, la ci tukkee mi ngi ci Soleil national. Réussite 102% la ñu ci am, ndax yéene ji ci programme xëyu ndaw ñi moo ne woon créer 65 000 emplois ci réew mi. Objectif boobee Soleil national nee nañu romb nañu ko, ndax créer nañu lu mat 66 143 emplois. L'Observateur nañu ndaje mi ñu doon waxtaane résultat yi tukkee ci programme xëyu ndaw ñi démb la woon ca Parcelles Assainies ci teewaayu premier ministre Amadou Ba. Ci ngoon gi ndaje mu mag mu dajale woon mbooloo mu bari moom la ñu gis ca terrain municipal bu Parcelles Assainies. Ministre de la jeunesse di Pape Malick Ndour, yéenekaay bi nee nañu moo fa jaar ak mobilisation bu rëy. La mu bëggoon mu di dajale fa 20 000 ndaw di 20 000 jeunes, def na ko. Def na fay déclaration bu rëy bu mu jëmee ci jeunes yi, sàkku ci ñoom ñu bañ a nangu benn politicien di leen manipuler, taxaw ci xeex kàcc ak désinformation te àndandoo taxaw ci wetu président Macky Sall, gunge ko, jàppale ko ngir mu liggéey Sénégal. Moom ministre de la jeunesse bi di Pape Malick Ndour, yéenekaay bi nee nañu sànni na fa ay xeer yu rëy kii di Ousmane Sonko. Amadou Ba, premier ministre bu Sénégal, ak kàddu yi mu yëkkat ci ca ndaje ma ñoo ngi ci xët mu njëkku li Quotidien. Nee na jeunesse réew mi na ngeen xam ne yéen la ñuy liggéeyal. Ci Direct News mu dolli ci ne yéen jeunesse bi yéene génération bi war a relever défi bu 21e siècle bi. Ci La Sénégal mu dolli ci ne na ngeen xam ne président Macky Sall pareegul ak yéen. La Sénégal bi ne ci xët mu njëkk ne premier ministre Amadou Ba mi ngi dojji jeunesse bi di leen galvaniser. Nee na leen fu ngeen mën di nekk na ngeen xam ne président Macky Sall ku leen faale la. Faaleen bi di Déthié Fall, borom parti bi di PRP, moom la journal L'Info xëy. Yéenekaay bi dañu xamal ne moom Déthié Fall teg na yoon yi mu fas yéene jaar ngir suqali Sénégal bu ñu ko fale président de la République. Journal Les Échos nañu ci yi mu nar moom Déthié Fall bu ñu ko fale président de la République, nee na dafay jëlee Haut Conseil collectivité territoriale, jëlee fi Haut Conseil dialogue social, defaraat Conseil économique, social ak environnemental, te ab gouvernement am du weesu 20 ministre. Mbër meneen mu sampum dëndëm ci élection présidentielle 2024 yi doon ca candidat, Vox Populi nee nañu mooy honorable député Pape Djibril Fall. Takk na ay jaajam geetaru wutali 2024, keroog la ko xamle. L'Observateur xëy na dañu xamal tiitaange ak jaaxle gu ay doomi Sénégal dund ci Burkina Faso. Yëral xët mu njëkku yéenekaay bi, ay sénégalais la yu ay terroriste songu ci Burkina Faso. Ñoo ngi nettali ci L'Observateur tiitaange ak jaaxle gi ñu dund bésub keroog ak ni ñu ko dundee. Dem nañu ca témoignage bay xamal waa L'Observateur ne ci kaw yi néew ca lañ doon jaar di dox.
Jërëjëf Mamadou Mohamed Ndiaye. Mbokk yi nit sant nañu leen, gërëm leen, yéen ñoo ñu fare woon ci machine bi ak ñi jàpp ci xibaar yi ba mu sotti. Ci kanam tuuti Mamadou Ndiaye ak jigéenam daanu fi teew ngir li xew ci biir internet. Ñu leen di jaajëfal, di leen ñaanal kenn dalu jàmm.